Jaboote ñëpp, ñëpp lay sant. 21 at ak 2 weer du lu ndaw. Mandat commission ñuy liggéey ci terrain bi, jaboote ñëpp nag. Xëy na ku ci nekk nag di nga gërëm diw, di nga gërëm di nga diw, mais ci turu gouverneur gërëm naa ñëpp. Mais gërëm état bi d'abord. Boo gisee ci CDD bi, man ni ñun bëgg nañu xam l'enveloppe bi état bi def ci gàmmu Thiénaba, parce que dafay enveloppe bu fort. Xëy na am loo xam ne yëpp dañ ko mën a xam, mais état bi li muy def ci gàmmu Thiénaba, di ko def ci kër diine yi, dafa bëri. Am na ñoo xam ñu ngi évaluer, mais ñun gàmmu Thiénaba ba léegi mun xamuñu lu état bi def ci gàmmu Thiénaba, ca dafa bëri, parce que l'état fait tout ci gàmmu Thiénaba: lu jëm ci ndox, lu jëm ci courant, lu jëm ci yoon, lu jëm ci lépp. Soo ko évaluer tey, ay millions millions yuy dem la. Kon loolu suñ ko xamee, ñun dinañ féexal, dañ ah sëñ suñu papa Xalifa, lii de la état bi def ci gàmmu muy tant de millions, comme ça mu nekk visibilité. Je crois que loolu aussi, bon, xaw ma nag est-ce que c'est faisable ou c'est pas faisable, parce que war nañ gàmm guñ jot bu ñuy évaluer, ñu ne état bi investir na ci 142e édition gàmmu Thiénaba tant de millions, parce que lépp li fa nekk état bi moo ko fay def. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di jaajëfal. Je crois que aussi amee nañ leen njukkal, amee nañ leen gërëm ak ñaan. Bi ci des mooy monsieur le gouverneur, damay commencer ci monsieur le sous-préfet, parce que lii lépp CLD bu tegu ci yoon moo ko indi, ñu def ko kër gu mag. Lii lépp CDD bu tegu ci yoon, ñu def ko préfecture, moo ko indi. Cëppaandaw gi nag mooy CRD bi nga xam ne monsieur le gouverneur yaa ngi koy jiite ci jiitin wu rafet. Jiitin wu rafet mooy déglu nit ñi. Ñun dañuy dégloo. Man soo gisee ma jël point di wax commission yi, ku ci nekk rek yaa war a wax, mais li ñu war a def CLD wax ko CDD yëpp, commission yi wax nañ ko. Ku ñëw nag boo amee le complété, mën nga complété ci yar ak teggin. Ñun loolu la ñu jàng, loolu la ñu xam. En tout cas, pour terminer, ñu ngi gërëm la presse dans son ensemble, di gërëm délégation bi jógee Thiénaba ci turu comité d'organisation, di gërëm chef de service fi nekk yépp, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm autorité régionale, départementale ak locale yépp, ñu ngi leen di gërëm. Mais ñu bëgg na ngërëm li nga jàlle ko ci monsieur le ministre de l'Intérieur, mu dem son excellence monsieur le président de la République, parce que tamit nit ki bu lay gunge ci yenn yu bari, di la jàppale ba ngay am ndam, parce que gàmmu Thiénaba jógee na fu sori ñëw. Damay fàttaliku gàmm gi fi mu jógee ci Baye Suna Xaar, mais ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, lu bari akki la yu am ñëw ci Baye Abdourahim, tey mu ngi ci Baye Assane. Ci Baye Assane fas yéene def loo xam ni lu rëy lay doon, te ñun ay ndawam, ay doomam, ay taalibeem, ay xaritam, ñu fas yéene àndandoo, bokk ndey bokk baay, liggéey ko ci teeyu bakken ak expérience ak dal, parce que tamit loolu la ñu Thiénaba jàngal: lépp looy ñaan di ko laaj, ànd koog dal, yar ak teggin, di nga ko jot, incha Allahu. Je crois que loolu laa doon wax comme mot de la fin ci côté comité d'organisation. Di ñëwaat encore une fois que ne gàmm gi ñëw na ba pare. Service yi, surtout ONAS, gouverneur am na lu mu leen wax: teelee na ñëw, Senelec teelee na ñëw, hydraulique teelee na ñëw. Je crois que bu ñu jógee fii, surtout côté hydraulique, dañ am réunion bu ñu taxawal boo xam ni dañ mën a saytu point yi nga xam ne moom mooy urgence. En tout cas, encore une fois, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañu fekk ay gàmm gàmm gàmm. May wax nag benn baat mu mujj ci, dama ko gëm. Gis nga, bu ñëpp toogoon seen kër, tëj bunt yi, ne duñ def dara ci gàmm gi, gàmm gi day mel na 200 % lay réussir au lieu de 100 %, parce que borom gàmm gee tax, borom gàmm gi mooy taxaw bésam. Kon incha Allahu, lu ci waay mën na ci jàpp, doo ko rëccu, incha Allah. Ngeen baal ñàkk, wasalaam.
Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi
Yam cib seen Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee. Yam cib seen Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.